Ñëpp di nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu it kilifa aada yi ci réew mi. Tey nag ñi ngi fii nga xamante ni mooy Sorano, nga xamante ni nii doomi Jogoy ja muy kan, Léopold Sédar Senghor moo ko inauguré woon le 7 juillet, le 17 juillet 1965. Tey nag fii la ñu nekk ci fan Sorano, muy lan sargal Assane Thiam. Assane Thiam mi nga xamante ni def na lu ne ci musique Sénégal ak art. Tey moom la doomam Yatma Thiam di sargal. Xam naa nag duñ sori, dañuy daal di dugg ci biir coulisses yi rek, nga topp ma, ñu jéem a xool nan la ñuy def. Asalaamualeykum wa rahmatulah. Di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne nag tey jii fii ñu ñëw, yaakaar naa ni li ma ko waxee woon sànq, fii mooy Sorano. Fii nu ñëw, doomi yaay Jogoy ja di Léopold Sédar Senghor moo ko inauguré le 17 juillet 1965 la ko inauguré. Yaakaar naa ni nag tey ñu ñëw fii, lu rëy xew fi, muy lan? Yatma Thiam di sargal baayam Assane Thiam. Assane Thiam mi nga xamante ni nii mooy waalo waalo bu mag bi. Mi ngi ñëw Ndakaaru 1970 la ñëw Ndakaaru, am jom, am fulla, am fayda, am personnalité. Kenn mësu koo dégg ci loo xamante ni lu ñàkk fayda la. Xam naa nag duñ sori, dañuy daal di ñëw rek ci Alaaji Assane Thiam. Alaaji, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa am nga jàmm bu baax a baax a baax a baax?
Bu baax kay.
Alaaji, tey bisu tey bi nan nga ko gisee ak nan nga ko jàngatee?
Waaw, kontaan rek. Kontaan rek. Kontaan man ak samay xarit.
Ndeysaan.
Ak samay mbokk. Kontaan, kontaan, di ñaanal fils daal. Ak mbokkam yëpp ak xaritam yëpp, Yàlla may leen fan wu gudd wu ànd ak wér. Aar leen, dolli leen sutura.
Ndeysaan, tey damaa gis loo xamante ni tey sama yaram dafa daw. Ndax li tax sama yaram daw mooy ku ñëw ci salle bi tey xool ni mu mel ak tey engouement bi am ci coulisses yi, sa yaram day daw. Lan la la fàttali?
Fàttali na ma lu bare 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 bare. Ndax fii moom miin nañu ko. Waaw. Lii ñëw, lii moom wax dëgg Yàlla fàttali nañu ñu bare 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 bare. Ñuy kontaan lool, kontaan lool, wax dëgg Yàlla. Lii daal ñu ngi ñaanal daal fils yi ak rakk yi ak mag ñeeg ñëpp, yal leen Yàlla aar, may leen fan wu gudd ànd ak wér.
Tey jii ki nga xamante ni mooy sa seex, di sa jumeau, di Alaaji Mbaye Gueye Faye mu baax mi toog, nga xamante ni yow moom ak Youssou doo leen ñett, kenn ngeen.
Dëgg la.
Lan nga mën a wax ci moom ak sa doomu ndey Youssou Ndour?
Gore, baax. Mën xarit. Bëgg xarit. Bëgg mbokk. Bëgg lu baax.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg lu baax, bëgg xarit, mën xarit, bëgg mbokk.
Ndeysaan, nee na gore, mën lu baax, bëgg xarit, bëgg mbokk.
Mën xarit.
Mën xarit. Ndeysaan, kooku nag mooy Abdoulaye Daaro Mbaar, Maajoor ak Matar, ma jama, ma yaas ma ca loolu. Nga xamante nii nag lu rëy la fi def. Nga xamante ni nii tey jii ki nga xamante ni mooy Youssou Mari Sène, tey yaakaar naa ni bu fi teewul, ñaari seexam yi rek doy na sëkk teewal leen fi. Lan nga bëgg a wax ci sa xarit Mbaye Dieye Faye?
Moom bi ñuy ànd, booba Kër Kase amul, Étoile de Dakar amul.
Dëgg la.
Super Étoile amul. Yooyu yëpp benn amul.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ànd ak suñu papa yi, Sang Fay, Yamar Thiam, tonton Mané. Waaw, di daje ci xew yi lu yàgg, xaritoo lu yàgg.
Ndeysaan.
Orchestre soog a am.
Ndeysaan.
Waaw, mu gore lool, baax lool, comme li ma la wax léegi rek. Bëgg mbokk, bëgg lu baax, man xarit, bëgg mbokk.
Ndeysaan, mën nga ñoo fàttale anecdote boo xamante ni yéen la woon, loo xamante ni anecdote boo xamante ni reetaan lu na, bu ko defee waa Jéeri Ngoone TV di ko
Moom moo xew.
Alaaji, ñu ngi lay nuyu.
Ziar naa leen waaye.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ziar naa la bu wér a wér.
Di la wax ne ni nga def baax na de.
Waaye gis naa la.
Ndeysaan, moom it muy sunu nijaay, di sunu xarit, di nit ku Yàlla baaxal, am jom, am fulla, am fayda. Man mën naa ni ci xale yi njëkk a bëgg Mbaye Dieye Faye ci laa bokk. Te loolu démb la. Ndax bi muy ñëw Pikine, ndeysaan, dafa wut fans club, première fans club am Pikine la.
Waay.
Parce que nag tubaab dane maa fekkee. Te loolu dama ko fekkee buntu kër Tyson.
Waaw, keroog Tyson moom moo loué chaise yi.
Mbaye Ndeysaan, Tyson a loué chaise yi, dëgg la.
Mohamed.
Mais Mbaye, lan nga mën a wax ci sa xarit, sargal bi nga ko sargal, di Alaaji Assane Thiam, loo mën a wax ci moom?
Am mbégte. Am contentement. Sama xol neex. Salle bi ñu toog, miin nañ ko trop.
Ndeysaan.
Fii. Lu ne def nañ ko fi Sorano gii. Donc nag buñ fi toogaatee di Jëri Ngoone Production Mame Cheikh di sunu rak, jarbaat, doom, initiative bi nag jóge ci doomam ji di Yatma.
Yatma.
Dafay rafet.
Dëgg la.
Neex lool.
Dëgg la.
Et donc Assane mi buñ ko sargalee jaadu na.
Jaadu na.
Parce que nag c'est un maestro.
Ndeysaan.
Kuy tëgg tama fii ci réew mi, moom dafa tarbiyu.
Dëgg la.
Tarbiyu suñu baay bi, dama jël la sax bàyyi Balla, waaye ki nga xam ni moom moo meññ Mamaane, muy góor gi Yamar.
Góor gi Yamar Thiam.
Mamaane.
Góor gi Ousseynou Thiam.
Ousseynou Thiam. Ñun man lu ma koy xool.
Góor gi Ibrahima Thiam.
Cassette bi dafay rewind, dafay dem. Si Alaaji ma tëgg. Nga xam ni moom itamit daan na gunge góor gi Yamar di ànd ak moom. Ma tëgg jee.
Dëgg la.
Mamaane mi ñu tuddee Mamaane. Boobu moo gënoon civilisé tamakat ci nekk xees pecc. Di foo ko gis. Ensemble jën lay sol.
Ndeysaan.
Waaye Assane moo sësoon ci moom rek.
Dëgg la.
Moo tax moom na xale yi sës ci moom rek. Bu ñu bëggee ñu sës ci ñoom rek.
Ndeysaan.
Damay dégg.
Dëgg la, maa ngi lay dégg bu baax.
Kon nag contentement la ñuy am. Jël bés bi teg ko ci boppu kan? Sunu xarit, sunu frère di le président Youssou Ndour.
Sa seex.
Sunu seex. Donc dafay neex nag lool. Moo tax ma ni bésu du bésu Waalo, bésu Sénégal la.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal, foo ci dem boo tëggee tama ñu fecc.
Dëgg la.
Dëkk boo ci dem tama nga fa.
Dëgg la.
Waaye nag Waalo nag mooy teen bi.
fa la cosaan Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax nit bu baax, bu am maanaa, nit bu yiw, nit bu généreux, nit bu yaru, nit bu jullite moo toog nii.
Alaaji Mbaye Gueye Faye, bëggoon naa la laaj ci musique gu démb, maanaam yéen ni ngeen dundee woon musique gu démb, civilisé woon lool, am fulla, am fayda, am personnalité, ak musique gu tey xale yi ni ko bëgg a defee. Comme que yéen ay doyen yi, lan ngeen mën a lancer appel ci loolu?
Waa, xam nga football kat bu njëkk ba bu tey bi bokkul. Ñun li ñu waroon def def nañ ko. Ñun dañ toppoon mag ñi, tarbiyu leen, màggal leen ba tey jii nii. Donc nag bi ñuy ñëw boobu xëy na sax musique fonk ñu kon à 100%.
Dëgg la.
Waaye nag ñu ñëw am tànk bu ñu teg. Xale yi dañ ñëw fekk lépp neex na. Waxtaan wax dëgg ca la.
Dëgg la.
Et ñoom ñu ngi leen di encourager, di leen wax ñu gën ko teg ci yoon. Na ànd ak yiw. Métier bi mokk, ñu teg ko ci yoon. Waaye nag léegi nag waykat yi bari nañu.
Dëgg la.
Tëggkat yi bari nañu. Gitaarkat yi bari nañu. Marimbis yi bari nañu.
Dëgg la.
Mais bëgg naa daal ñu koy jàng ba mu mokk. Daara boo jàngul ba mokk, mais doo doon sëriñu kenn.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Xale yi nag loolu rek la mu am lañ leen di wax, parce que ñun bi ñuy commencé métti woon naa. Fi amuloon studio Sénégal, amuloon studio de musique.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku bëgg a enregistré, Abidjan nga jëm mu la France.
Dëgg la.
Léegi nag gàcc nga laa ma studio yi bari nañu. Yaa ngi dégg benn rek sunu rakk day toog nii.
Bakkan, ñu ngi koy saluer au passage, dinañ ñëw ci moom.
Xam nga jëre studio mu nekk moom itamit suñu fierté, rakk ju baax. Am maanaa lool. Moussa Traoré yi nii toog, nga xam ne lu mu jàngee moom ñu bay day defin sax mënul tëgg sabar ndax batterie bi.
Ak koo mën.
Waaye lépp mi ngi ko taataanee kër sañ-sañ.
Dëgg la.
Alaaji Faye ngi nii toog, ñoom ñëpp nag dañu jàng métier bi ba mu mokk rumbux. Et c'est important. Xam nga li gën a neex moom mooy jël avion ne cëpp ci benn réew, fekk ñuy tëgg beneen xeetu musique, nga ñëw ne cëpp ci ñoom, ànd ak ñoom di tëgg, ñuy gëstu naan lii ni mu demee nii.
Dëgg la.
Loolu nag métier koy def.
Loolu métier koy def.
Mais bon, bu nu fooyee métier bi.
Dëgg la.
Bu nu ko fooyee, bu nu yàkkamti, parce que Ngay rampe quoi, jàng baasi numéro ngay commencé, bu dee alxuraan la, bu dee école la, ABCD.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mais bu ñu yàkkamte, te gis naa ne nag dañuy yàkkamte pour rek siiw wala lu demee noonu. Mais bésu tey bi daal, waa ji ñuy sargal dafa jàng métier bi ba mu moom.
Dëgg la.
Doomam ji toog, bu tàggoo mbaar ñu xam ne tarbiyu na bàyyi.
Looy wax ci moom, looy wax ci moom?
Non, xale bu am jom la, bu am maanaa. Ba pare civilisé, yaru, ànd ak dal. Moom bu gisee kilifa ci tëgg, tëggkat bu toog, da ngay gis ci kanam gi buy tëgg mi ngi lay xool ba xam ndax li muy def mi ngi lay daaneel wala déet. Man damay dem ba mu yàgg ma ne xam naa yaat na mii moom dafa dof ko.
Dëgg la, damay dégg
Da lay xool, da lay xool di xunaabal lu toog di la xool yow ndax kontaan nga.
Damay dégg sama maam naan tëgg mu naqari ak dàll yu xatayam.
Jee doo dox, doo dox ba pare kenn du la bëgg déglu. Boo dee taas wura sa xiit tegoo ko ci yoon. Magu gi nga magu géwël yi. Da nga dafa daan am fooy jaar jaarul yoon, ñu ne la xamul ma la yëgal, da nga jàngi dégg. Magu géwël yi loolu lañ daan def. Waaye nag dafa am ku toog kii.
Ndeysaan, maam Ci moom laa jëm, moo Safiyatu.
Seede Yàlla. Maa koy wax léegi moo Moo jàpp te bàyyi.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Moo Safiyatu, man dama koy jox cër.
85 ba léegi mi ngi ak Assane Thiam.
Waaye am maanaa ngi nii, nit ku baax, ku ànd ak dal. Barki démb xale yi sama kër, ñoom maam Cheikh ñii nga xam ne moom mooy jëriñoo ne.
Dëgg la.
Ñu ngi waxtaanee kii sama kër.
Mot Safiyatu.
Mot Safiyatu.
Dëgg la.
Dafa ne paa bi ànd ak Assane rek, ma ne ko diw la.
Way.
Waaw.
Kóllëre la.
Sama kër.
Dëgg la.
Lañ toog ba 5 heures du matin.
Ndeysaan.
Ëtt bi di waxtaan.
Dëgg la. Sa kàddu gu mujj.
Kàddu gu mujj moom mooy kontaan nañu. Jëriñoo ne production moom suñu yëf la.
Dëgg la.
Ñoo ko moom, mais liggéeykat la.
Dëgg la.
Moo tax ñi bokk ci label bi nañ ko jàppale, dimbali ko, yombalal ko ko, parce que moom la liggéeykat la. Yaa ngi dégg? Boo ko fekkee Europe xam ne liggéeykat la.
Dëgg la.
Li may wax daal moom mooy neex na ba pare.
Dëgg la.
Fa lay tëjee.
Kon nag li.
Waa DMTV, Diéry Ngoné Production, ma gis la, macha Allah, nga fonk bés bi lool, teel a ñëw nag ci bésu Yatma Thiam bi muy sargal papaam. Boo ko gisee?
Sant Yàlla, tey jii ñu ñëw Assane ne Aji Thiam di jabaram, Aji nekk suñu ndeysaan, Aji Thiam, Assane nekk jëkkër ju baax.
Dëgg la.
Jëkkër ju sagal ay jabaram, bëgg njaboot, Bëgg ñun jàmbur yi.
Macha Allah.
Kon bu ñu xewlee rek dañuy def.
Ah, macha Allah, xeeboo bés bi de, ndax sa bureau bu baax nga def. Jëlal sama yaay, jëlal sama yaay, macha Allah. Diéry Ngoné Production, dama laa gis nga sañse lool, macha Allah.
Waaye nag am na loo xamante ne Muy kan?
Defar ba mu baax.
Mbaye Jéeri Ngoné Malaw de Samba.
Sunu guddi papa bi ñuy sargal sunu papa Assane Thiam. Ma doon la laaj yow loo gisee guddi gi ak noo ko préparé, parce que macha Allah sañse nga.
Salaamaaleykum, kontaan.
Am fulla, am fayda.
Dafa baax trop. Su may wax ci Nit ku baax.
Jël la dara nag. Tuddee ko far maamam Jéeri Ngoné Malaw de Samba Kuli ma ca Seydina.
Yàlla mu yar ñu.
Mënoon na ko tuddee Albert wala Prince, waaye Danay buntu bii la ubbi.
Sama yaay. Muy def
Sama maam laa koy tuddee Jéeri Ngoné Malaw de Samba Kuli ma ca Seydina.
Lu ma wax du kontaan.
Am jom la.
Di ko ñaanal.
Nangoo liggéey nag.
Li mu sumb nii.
Yaakaar naa ne lii président de la République woote.
Amiin, amiin.
Nga xamante ne dafa ñuy jàppale xale yi. Yaakaar naa ne moom Cheikh Mbaye Moom
J'espère que li ma wax.
Macha Allah.
Moo ci jiitu.
Macha Allah, leer la li nga wax baax na. Sañse nga, defar nga ba mu baax, wuy si nga Yàlla. Merci beaucoup encore une fois. Yaay booy, sa blanc lan la yaay? Maa xeeboo ni nga sol, macha Allah.
Ñoom ñooy bàyyi ak yaa koy dama bëgg ngeen tàccu ma moom Cheikh Mbaye bu baax a baax a baax.
Wax ci guddi Yatma Thiam bi nag.
Tàccul leen ma moom Cheikh Mbaye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax nag dafa am loo xamante ni mënut a ñàkk.
Assane dafa baax moom lañu.
Il faut ñu wax ko.
Baax trop.
Jéeri Ngoné Production mi ngi ci làmb ji. Jéeri Ngoné Production.
Merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen.
La nga sañ sa lool, ma gis sa rouge baax, nga def sa bleu bu baax. Ma doon la laaj noo dundee guddi gi.
Ak Assane Thiam démb la.
Ah, guddi gi Guddi Assane Thiam xam nga ne guddi
Ku ne Assane. Ku ne Youssou ne.
Mu ngi noonu suñu nit.
Moo tax mu ne ko yow laa doon seet, gis naa la.
Moo tax tey daal ñu sàjj ni ñëw.
Mu ne déet waaye, mu ne ko yow Assane Thiam. Riite na say.
Macha Allah, kontaan nañ ci yéen de, li nga sol baax xeeboo.
Kenn du Youssou waaye du Assane.
Armoire bi rek yow njëkk.
C'est le grand tamalogue au Sénégal. Dama bëggoon ngeen tàccul ma loolu baax a baax a baax a baax. Le meilleur au Sénégal.
Merci beaucoup Yama Ndiaye. Ci suuf moo wax Yama Ndiaye, ci suuf, ci suuf. Yama Ndiaye, man yaa ma andi. Jàng sa baay ba mu naw la. Ba jur la seen sa bopp. Boo ci toog ak affaire de sa gannaaw ko dal. Yama Thiam, Yama Thiam, jëlal bàyyi ko gannaaw. Wala waaw waaye bu muy Père Mor Goumba, kontaan nañu. Mbokk yi, kontaan nañ ci yéen, lii rek dafa neex. Jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf. Jiiga xaaral ma ñëw.